Comme jotuñu ko woon annoncé ci suba, donc tey recette sucrée moo aaye. Ci jeudi bi ñu fas yéene andi li nga xamante ni mooy fondant au chocolat, mais façon cheesecake. Donc day nekk fondant au chocolat boo xamante ni xam nga ni à la base sooy lekk sa fondant, da ngay jël rek li nga xamante ni mooy sa chocolat, daal di jël yeneen yi, ñoom beurre ak ñoom nen, daal di defar fondant au chocolat façon cheesecake. Waaw, donc fondant au chocolat bi dafay am base. Donc dafay am base, boo dégloo rek di nga comprendre, parce que fondant au chocolat bi dafay am base croquante moo xamante ni day nekk biscuit boo xamante ni dañu jël ci suba ay biscuit petit lu petit beurre, bu petit beurre seeyal ko, maanaam écrasé ko, jël beurre def ko si, def ko ci moule à manqué yi nga xamante ni moom moo lay permettre soo defaree sa ay cheesecake, Pape, soo koy démouler da ngay am démoulage bu facile. Mooy moule yi nga xamante ni dafay am maanaam tëjukaay bi. Donc soo koy ubbi, da ngay ubbi rek nga mën a génnee li nga xamante ni mooy li nga enfourné woon. Donc jël nañu biscuit bi ci suba, def ko ci, écrasé ko, seeyal beurre bi. Beurre Sofia, xam nga ni fu nekk lay mëne recette sucrée wala recette salée, beurre Sofia day ñëw. Donc ñu jël ñaari kuddu seeyal ko. Biñ ko seeyalee, ñu jël li nga xamante ni mooy biscuit bi, daal di ko ciy def, tàpp tàppal ko nag ci li nga xamante ni mooy muur bi, dugal ko ci frigo bi. Donc bi ñu ko dugalee, da ngay gis ni dafay jàpp, dafa figé. Donc dañ koy tegee nii de côté le temps que ñuy defar li nga xamante ni mooy fondant bi pour mën ko def ci biscuit bi, enfourné ko. Donc mu nekk ay idée de recette yoo xamante ni c'est rapide, ba pare dafay nekk ay recettes yoo xam ne mën nga ko denc. Soo ci lekkee li la soxal, li ci des mën nga ko denc ba le lendemain nga utiliser waat ko. Donc jël naa fi tamit lu toll ci 200 grammes chocolat, tablette de chocolat yi ñu am, def ci beurre moom tamit, seeyaloon ko. Donc gis nga ni moo nekk nii ci saladier bi. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy appareil fondant bi, ñëw defar, def suukar. Donc suukar bi nag, il faut que ñu wàññi ko parce que am nañu base biscuit boo xam ne dafa saf suukar ba pare, chocolat au lait la ñu utiliser, donc moom tamit dafay xaw a sucré. Donc ñu jël nen yi, daal koy def ci li nga xamante ni mooy suukar bi, mélangé. Du ñu fàtte essence vanille bi ak benn pincée sel boo xamante ne dafay rehausser goût fondant bi. Du soxla muy bëri, tuuti rek lañ ciy def. Donc benn capp rek, benn coppati bu ndaw rek. Donc mën naa ci dolli suukar bi lu toll ci 100 grammes, 5 nen, bu dee nen yu ndaw, bu dee nen yu mag la nag, bu dee 4 rek dina baax. Donc ñu mélangé ba nga xam ne li nga xam ne mooy suukar bi seey na. Donc suñu mélangé masse bi nga xamante ne mooy nen yi ak suukar bi ak li nga xamante ne mooy essence vanille bi wala sucre vanille buñ ci am dina baax. Donc ñu jël nag li nga xam ne mooy farine bi ak tuuti maïzena pour tamit fondant bi mën la jox donner, mën la rendre maanaam fondant bi tax ñu woo ko, mu ñu appelé ko. Il faut que ñu def ci li nga xamante ni mooy maïzena, parce que maïzena moo lay permettre soo koy lekk, maanaam texture bi nga am, texture bi nga xamante ne dafay assez moelleux. Donc dañuy mélanger, mën nañ ci def yëpp. Daal di jël nag li nga xamante ni mooy chocolat bi ñu seeyaloon, transversé maanaam masse bi nga xamante ni moom la ñu defar léegi, def ko ci li nga xamante ni mooy chocolat bi. Donc dañuy jël sunu maanaam maryse bi, ñu ko fompee ba pare. Four bi du ñu fàtte ni taal nañ ko. Donc def ko ci biir chocolat bi. Étape bi nag dañuy mélanger directement, daal di koy defaat ci li nga xamante ni mooy base bi ma leen jikkoon wan léegi, muy biscuit bi ak beurre bi nga xamante ni moom la ñu def ci moule à manqué bi, daal di koy def ci frigo bi ba mu figé. Donc dañuy mélanger li ñu wane léegi, maanaam 5 nen yi, suukar bi, farine bi ak li nga xamante ni mooy maïzena bi ak chocolat bi ñu seeyaloon préalablement ak beurre bi. Donc ba ñu am sunu masse bi nga xamante ni moo lay jox sa masse fondant. Donc xam ne su nekkoon fondant au chocolat, lii rek la ñuy jël daal di koy sotti sa moule, bu génnee jox la sa fondant. Mais bi yoon dañuy jël bi def ko ci base biscuit bi nga xamante ni moom la ñu wane léegi, nga xamante ni soo ko génnee dafay mel ni fondant au chocolat ngay lekk, mais da ngay am benn base cheesecake effet croustillant boo xamante ni mooy nekk ci suuf. Donc dañuy jël def ci biir, donc sotti ko ci directement, daal di koy nag enfourner. Donc li tax ma ni Pape Cheikh du ñor, il nous faut 10 jàpp 15 minutes ci four bi pour mu mën a ñor. Ba pare dafa nekk ay recettes yoo xamante ni pour nga mën am maanaam saveur, texture yi, maanaam yépp bu ci nekk mën a ñëw, il faut que mu génn, ñu may ko mu temps mu duggaat ci frigo bi pour mën a sedd, buñ koy lekk mu bañ ñu lakk, ba pare ñuy mën a am Maanaam goût bu neex bi nga xamante ni moom la chocolat bi di la jox, moom la la vanille bi di jox, moom la la beurre sofia bi di jox. Pape Cheikh, bii moom dama koy yàkkal tey Pamalal yii, Pamalal tey bii moom recette Pamalal bii moom.
Jarul nga koy baab de, li nga ko waxal démb waroo ko waxal. C'est da nga wax démb lu ñaaw.
Su ma paree fii rek damay dem kër ga. Maa ngi dem, maa la koy Yaay sama xarit Pamalal.
Non, li nga waxal sa papa démb waroo ko ko woon waxal. Dafa am yoo xamante ni rafetul.
Pape Cheikh la.
Boo toogee ci télé waroo ko ko waxal. Ay naan sama papa day warax. aussi loolu rafetul.
Pape, waxuma ko de.
Penda Ba xam na li ma wax.
Dama ni moom père mange vite la.
Mami Ba seetaan na ko, Alfi dégg, Bijou dégg na ko.
Lii waxuma ko de, Pape. Pape Cheikh moo ko wax.
Ñi fi nekkoon ñëpp démb, Mamadou Ndiaye sax dégg na ko.
Pape Cheikh la.
Moom moo ne papaam day warax. Wax dëgg yàlla.
Auditif.
Wax dëgg yàlla Tey moom li nga am problème.
Yow doo lekk de, Bijou.
Tey xoola boo demee doo dugg.
Waxu ko. Déggal, déglu Bijou.
Boo demee doo dugg de.
Nee na du ma dugg këram.
Tey doo dugg këram.
Waxuma ko, Pape Cheikh moo ko wax.
Moom xam na ni waxuma dara.
Donc on va enfourner Pape Cheikh, ci kanam ñu dégg si ko enfourner.
À tout à l'heure.